أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانغاد ذكر الأمين بكالكالي وجسدي. أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانغاد ذكر هديات لا يموت واليوم من ساءه ففي غدي مدالي له البصر بداية سيد البشر ولي يوم الناس لما لم يفيدني على ما له العلي مما يزال من غلو وثبت للقلوب منصرفا بسفري. نجد ربي الكريم بكتب ليس داري أنوارها وليار أمال خير سفري. على رب العالمين صلى على القادر الأمين في الملائكة مكمل لنا وجسدي. على رب العالمين صلى على القادر الأمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bi ñu sant Yàlla, jullit ci Moustapha alayhi salaam, dañuy dellu di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñuy nuyu bokki Kër Mbir Ndaw gépp, gannaaw bi nga xamante ni jii ni ñu ngi ñaanal suñu sang ba Sëriñ Muntaxa Mbàkke, suñu boroom yàggal ko ci suñu kanam te wérul ko, waaye suñu boroom jàppal kàttanal ko ba lépp lu mu naal mu àggale ko. Waaw, noonu la ñuy wàcce tamit di nuyu bu baaxit suñu sang bii nga xamante ni si ni moom lañu Yàlla booleel ci daara ji, muy Sëriñ Abdoul Aziz Gaye. Ñu di ko sant bu baax a baax a baax te di ko ñaanal Yàlla kàttanal ko, waaye mu wéral ay cëram, waaye mu yàggal ko ci suñu kanam, ñu yàgg ànd ak moom liggéey bi ci barke Njol Makka alayhi salaam, ci daraje Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Ah, xam naa bu ngeen gisee jataay bii di ngeen xam ni jataay la bu daan am. Waaw, ba Yàlla dogal jataay bi dellusiwaat ren, muy jataay boo xamante ni si ni jataay fàttali rek lay doon kon, ndax du lu jëkk tey, muy suñu bisu bi nga xamante ni mooy suñu bisu bopp bi nga xamante ni si ni ñoo ko jël muy suñu sas wu ñuy doxal at mu jot, di ko def liggéeyal Serigne Touba, di ko sant Serigne bi, waaye ñi di ko jaamoo Yàlla suñu borom. Muy suñu bisu xasida ak alquran bi nga xamante ni moom la ñu baaxoo amal at mu jot, mu war a am le 13 bii ñu dëgmal, di samedi bii ñu jëm. Moom la ñuy fàttali mbooloo mi yëpp, di ko fàttali mbokki jullit yi, waaye ñu di ko Dolli di soññ suñu bokki taalibe yëpp, ñu xam ne bis bi agsi na. Kenn ku ci nekk na nga ci daan taxawee xam nga ko, kenn ku ci nekk fa nga ci war a teg sa tànk xam nga ko, waaye kenn ku ci nekk fa sa loxo war a jàpp ci bis bi xam nga ko. Kon loolu la ñuy fàttali mbooloo mi yëpp. Waaw, waaye ñu ciy dolli invité bu baax a baax it nag suñu bokki jullit yëpp nag, ñu ngi ciy bokk boole di ci invité suñu bokki jullit yëpp. Kenn ku ci nekk rek nga xam ne bis bi sa bis la, bisub Kër Mbir Ndaw la, Kër Mbir gépp ko bokk. Waaw, loolu daal lañ noon nañ ci ubbil suñu jëwrin Sëriñ Moussa mi nga xamante ni moom la suñu boroom teg ci bopp bi. Ñu yàgg ko ànd ak moom, di ñaan suñu boroom kàttanal ko bu baax a baax a baax te wéral cër yi, ñu yàgg ànd ak moom liggéey bi. Kon sëñ Moussa, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alhamdulillahi wasalla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawalil wali. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, nu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen baal xaq, di ñaan sunu boroom mu boole nu jéggal nun ñëpp. Nu ngi fàttali, comme ni ko sëriñ waxe, bis bi nga xam ne bisu lislaam la, bisu Cheikhul Xadim, bisu jullit yëpp. Nu koy màggal at yu ne ba ren jii sunu borom dogal ñu jàpp ko samedi le 13 incha allah. Ñu ciy soññ ñëpp nag, bis bi bisu alxuraan la ak bisu xasida. Loolu yaakaar naa ni benn jullit génnu ca. Bu nu nee alxuraan ni xasida, benn jullit génnu ca, ñëpp lañu woo. Ndax ñaar ñooñu ñu lim tënk sax lislaam, ku ko mënul it ca wàllu jàng wa, xanaa war ngaa mën a wax, war ngaa mën a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala nga mën a wax astaghfirullah alazim allazi, wala nga mën a wax beneen salaatu boo xam ni dina jariñ umma islamique. Kon bis bi murit rek moomu ko, bis bi tiijaan moomu ko, bis bi xaadir moomu ko, lislaama ko moom. Ka nga xam ne mooy sëñ Sidi Maxtaar rahmatullahi alayhi, ba mu nuy jox ndigal li dañu woon nanu fexe mu sax te mu yaatu. Defe naa loolu noonu ko ndigale woon. Ba mu nu ko joxee nag ba léegi sunu borom mu ngi nu ciy dimbali, dinu ko kàttanal ba nu koy jooxe at mu ne. Ren nag mu ngi tombeek samedi le 13. Nu woo, ñu ngi ci woo ñëpp nag, daayira yi ci dëkk bi yëpp, bàyyiwunu kenn. Képp ku nga xam ne rek bis bi daana jot ngay bàyyi sa yitte di ci ñëw, ren nu ngi la ciy soññ bu baax. Di ci soññ fépp fu daayira nekk rek, bu sa leetar yegseeg bu yegsiwul yëpp rek, invitation baa ngoog samedi 13. Bu nu ci Yàlla yóbboo nu ngi koy defee fii ci daara ji. Di ci soññ ñëpp rek. Xam naa wax ji moom dañ cee séq ak sunu mbokki soxna yu baax yi, nuy bañ a guddal rek, jox kàddu gi ki nga xam ni moo mu jiite soxna yi ci bopp bi, di soxna Wejji Ñang. Moom itam ñu wéyal liggéey bi, ndax soxna yi ñoom it ñu mat a jaajëfal lañu, ndax ñoom dañoo am seen kuréel sax ba xotti woon benn groupe boo xam ni soxna yi ko bokk, di ci sottante seeni xalaat, di ci laayanti biir ci wàllu nañu ko war a doxale ci seen biir ci wàllu soxna. Ba tax na ñoom itam macha allah ñu ngi leen ciy sant bu baax, di leen ci gërëm, di ñaan daal bépp jullit bu ci tàbbal aw ñaqam wala mu ñëw teew ca déglu la ñu cay waxtaane, Yàlla na sunu borom fay la ci barke Cheikhul Khadim.
Ñu ko sumba yàlla bu kenn manqué, lu ñu mën ren yàlla nañ ko mën déwén. Fekk ñun ñëpp Yàlla may nu wér, may nu wérle, Yàlla buñ ci amam ndox. Di woote nag bis bi moom la 13 dañuy woote bis bi, di woo ñëpp nag, nañu ko daa defe rek lañu koy defe, ndax Kër Mbir moom ñëpp benn bopp la. Na ko ne jàpp ne bis bi rek sa bisa, bu ko ne jàppee rek mu baax. Ku nekk rek na nga xam ne bis bii sa bisa bu ñëwee, muy Tiijaan, Xaadir, Murit, Laayeen, Cenaba, ñu ngi oo ñëpp. Bintu Wàdd ñu ngi leen di oo, di oo Jaal Seen, Nogoy Géy, Mama Gajaga, kulim dangay juum. Ñu dem Cenabay oo Mati Jaañ Njaay, di oo kee Njéeme Sele Ñang, ñëpp ñu ngi leen di woo, Nogoy Gajaga, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Bis bi bu ñëwee naka ñëpp taxawee te xam ne bis bi bépp seen bis la, bépp benn la. Di sant di gërëm nag ñi taxawee bis bi, yal nañ ko yàgg a taxawee.
Ndax mënoon nañoo ne ci leneen nag, waaye ñu ngi ne ci yoonu sëñ Touba rek, te sëñ Touba amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Ca kaw ca kanam rek nag la ñu jëm. Ñu ngi sant ñëpp nag, di oo ñëpp nag. Saaw, nuutoo, ségal, kemaay, ngajaga, mbijjëm lebu, mbijjëm siñi, toor, jandeer, ñépp ñu ngi leen di woo ci bis bi. Bàyyiwuñu kenn, gone, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn, na ñëpp ñëw ci bis bi. Waa njar, waa ndaam, ba bayax biir, ñépp ñu ngi leen di woo, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi woo ñépp. Na ko ne jàpp ne bis bisa bisa surna xasaayit alxuraan rek moo leen ñor. Yal na leen ci Yàlla jàppale. Sëñ Muntaxa yal na fi yàgg te wér. Naal yi mu liggéeyal maamam yal na ko Yàlla àggale jàmm, mu am ak wér ak
Anbiyaa wa rusul. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Kër Mbir Ndaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di jéggalu si nuyoo bi ak ziyaare bi, ndax sunu jëwriñ ji nga xam ne moo nu jiitu, muy jëwriñ Moussa ak jëwriñ Serigne. Xanaa dañuy ñëw rek wax tuuti ci li nga xam ni moom lañ ñu jottaliloo ci programme bi ni mu war a wéyee. Xam naa buñ ne bisu xasida moom bis lañ wax, kon ñooy fàttali nit ñëpp ni bis lañ wax, waxuñu ngontu, waxuñu guddi xasida, waaye dañoo wax bisu xasida. Bisu xasida nag bis bu dee tàmbali, yaakaar naa dina teel a tàmbali bu ñu xëyee, kuy dem tool di nga teel a dem tool. Waaye incha allah ngir xataayu waxtu week xataayu mbir yi dafa taxoon ñu tënk ko ci 9h. Ñu ne 9h daal njàngum xasida mi ak alxuraan ji incha allah dinañ ko ànd ak Serigne Abdoul Aziz ak kilifa yi nga xam ne war nañ fee teew ñu tàmbali ko. Naka noonu tamit noonu la ñuy profité occasion wax ni képp koo xam ne tamit daana yëngatu ci alxuraan wala xasida, ubbi nañ njàngum alxuraan ak xasida moo xam ne dañ koo jëmale bis ba. Ñuy dagaan ñëpp lu ci waay am rek ñu dal di def xaddiyee Serigne Touba ak mboolem ñëpp ñoo xamante ne si ay nit ñu baax lañ ñoo xam ne dañoo nekkoon ngir ummal islamiya. Kon bu boobaa bis bi 9h bu tàmbalee, ñu tàmbalee ko njàngum alxuraan ak xasida ba ñu dem ba julli tisbaar incha allah ci 2h ñu dal di taxawal li nga xam ne mooy bernde yi. Bu ñu berndee ba noppi dinañ wéyalaat liggéey bi ci njàngum xasida ak kuréel ak zikar ak zikar lépp rek. Bu ko defee ñu wéyale ko ba ngoon dem 6 heures, Serigne Abdoulahi Bisri ñëw dal di taxawal ab waxtaan boo xam ni conférence lay amal bu am solo comme ni nga xam ne noonu la ko baaxoo woon defee incha allahu. Bu Serigne Abdoulahi Diop jeexalee dinañ ànd ak Serigne Xalla Wadd mu dal di wéyale programme ci guddi gi. Bu Serigne Xalla Wadd barkeeloo bay tëj incha allah dinañ ànd ak ku ñuy wax Serigne Moussa Sarr mi nga xam ni moom moo fi taxawal incha allah Serigne Moustapha Seck mi nga xam ni moom moo ko fi yebal te mu nekkoon sunu sàkkuteef pour mu taxawal bis bi, waaye Yàlla dogal mu am beneen programme ba yebal fi jàngkat bu mag boo xam ne xam nañ ko si réew mi, xam nañ ko si tund wi, muy Serigne Moussa Sarr, muy ku jekkoo xasida yi. Bu ko defee moom it mu war a wéyale liggéey boobu nga xam ne Serigne Mouhamadou Moustapha Seck moom moo ko waroon a wéyale ci ndigalam, mu tànnal ko boppam dal di ni fu mu taxaw rek incha allah deesu leen xàmmeeti. Kon ñooy fàttali nit ñi ñëpp ni bis la boo xamante ni si bis bu am jëmma la, bis boo xamante si bu am wàccuwaay la ci lislaam, ndax defuñ fi lu dul tudd Yàlla ak zikkar, jàng alxuraan, jàng xasida, waaye ak bernde ak dalal ay gan. Loolu yëpp nag benn boo xam ni génn na ci diine amul. Kon lépp rek diine la, lépp lislaam la, comme ni nga xam ne noonu la ko suñu jëwriñ waxe Serigne Jës bu Serigne Moussa Seck. Yàlla ko Yàlla gën a kartanal suñu kanam da gën koy yàggal ba li mu yéene ci liggéey bi yëpp suñu borom dali koy mottalil. Kon ñooy soññewaat ñëpp rek bu ñu xëyee ñëpp, képp koo xam ne Yàlla man loo na ko mu mën a jàng wala mu mën a sikkar wala mu man dara ci xeet yooyu, mu ñëw teew ci baas bi ànd ak ñun liggéey bi, ndax loolu mooy doxal liggéey bi, mooy tax mu am jëmm. Ba ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi digle woon, Seex Sëriñ Sidi Moxtaar, lañ ci doon yaakaar lépp ci am njàng ak ci zikar, lépp suñ borom defal na ko. Yàlla bu nu ci dara ump ci ab yool, Yàlla nu Yàlla defal lépp muy ngëneel ak yool boo xam ne dina ko sotti si penc mi, sotti ko si dëkk bi, sotti ko si réew mi, sotti ko si Sénégal, waaye mu saawaan baawaan ba ilal janna incha allah. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko def, Yàlla na ko Yàlla defal ñun ñëpp. Wa axiru daawaana wa an alhamdulillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jullit yi daanaka day xanaa wax ji moom xawoon naa mën a lii, ndax xam naa ne soxna Wejji moom jëwrin moom mel na ne matale na lépp, yeggale na lépp tamit, ndax moom li nu waroon a wax lépp mel na ne wax na ko. Mu mel ne nag bis bi moom sunu bis la nun ñëpp, bisub dëkk la, dëkk bi la, sagub dëkk bi la. Ba tax na bi ne bis bi moom boo xasee ba ñëw Nun ñëpp noo war a takk sunu ndigg, di tijaan, di murit, di xaadir, di ceneba. Nun ñëpp noo war a xam ne bis bi daal sunu bis la. Bis bi et sunu sag la, sagub dëkk bi la, sagub tund wi la. Ndax fii nun toll nag daa mel ne dara desatu fi lu liggéeyal sëñ Touba. Sëñ bi rek mooy sëñ bi, sëñ bi rek mooy sëñ bi, sëñ bi rek mooy sëñ bi. Amadou Seck sama càmmiñ lu baax li ci moom laa ko jële. Waaw. Kon nag man de li may ñaan man Fatim Diop mooy li ma dese ci sama dund, yàlla na ma ko Yàlla defal wér goo xam ne gii ne danaa man di waaxu ci yoonu sëñ Touba wala yoonu maam El Hadji Malick, ndax dara desatu fi lu dul loolu. Leneen lu waay jëf lu dul loolu rek yaa ngay am riir. Yal na nu Yàlla yeggaleel nag, di ñaan nag sunu jëwriñ yii nekk ci sunu kanam di sunu xale yii, yal na leen Yàlla yàggat jàppale ñu yàggat taxawee bis bii. Maa ngi sant jëwriñ Fallou Seck, di sant sëñ Mbacke Seck, ñoom du ma lim sax ba ci Moussa ñoom, ndax su ma limee sëñ Mbay si sunu sëñ bu baax bi day dane ku lim juum, mu ne déedéet danga dul matal waaye doo juum. Noo koy jàng xam nga sa bopp, yaa njaboot gi nga jiite, ab sa sàll xam nga sa bopp ak ñi nga jiite, Nogoy Gajaga xam nga ko, njaayeen yaa leen jiite, Bintu Wàdd ñu ngi lay woo ci bis bi, Nogoy Géy Loo ñu ngi lay woo ci bis bi, Nogoy Géyum Yaade ñi ngi lay woo ci bis bi, Maram Siis Badiane, Nday Sàmb Mbeng, Mama Gajaga ba ca Nday Sàmb Mbeng, yéen ñëpp mbay nday male ca siin, yéen ñëpp xam ngeen seen wàll. Yéen nag ñaay xare ngeen, yow Yaasin ñaa nga, yow yaa ma gën a xam sa bopp. Yow takk leen seen digg ni ko murid yi takke woon nag, ni ñu ko takke woon na ngeen ko takke, na ngeen def loo xam ne lii na ñëpp danañu xam ne bii ne day nun ñëpp boole nañ suñu bopp, lépp benn la, lépp nag benn la. Ndax ku ne jégg na jëf ji sëñ Muntaxa jëf bëkk démb ci Tiwaawan ko yor télé. Kon kooku defe naa ne boobu mu ngi liggéey te Yàlla kese tax muy liggéey ak yonanta bi. Nun nag yéenay sunuy sang, waaye yéenay jaam yi, takku leen te nu ñëw. Nun ñii luñ fi jëf rek noo ko war a jëf. Bis bi na ñëpp xam ne rek bis bi sunu bisa. Bu kenn ku nekk xamee ne bis bi sa bisa, bu defaroo yaa ko defar, bu yàqoo yaa ko yàq, bu ko kenn ku nekk xamee rek mbir mi day daal di mën a baax. Nun nag amuñu lu may Touba Tiwaawan. Touba nag ku ne xam ne ni bii ne waa Tiwaawan, nun waa Touba yéen a nu moom, yéen a nu moom de, yéenay sunuy sang, doom yëkk ak doom wëllu.
Jërëjëf Xaadim Rasul, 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 jërëjëf Xaadim Rasul.